Maa ngi leen di nuyu, di bëggoon rek waxtaan ak yéen, waxtaan boo xam ne waxtaan bu particulier. Nekk monde boo xam ne soo waxul si yow ak lan nga yéene ak lan nga doon ak lan nga bëggal sa réew, kenn du ko wax, wala ñu koy wax it duñ leen dégg. Pire, soo moytul sax dinañ teg si yow loo xamante ne wëy la boo xam ne méngoowul ak li nga doon. Donc da ngay rendre compte que ne soo dul leeral, dinañ dem ba wax ji day dem ba fossiliser wu, maanaam ñi koy jàllale dañuy dem ba ñëg, ñoom dañuy dem ba dootuñu bëgg ti dégg ci leneen, parce que ñoom seen bopp dañoo participer ci propagande bi, dañ ko wax fépp. Xam nga loo wax fépp ñu ne la du dëgg, da ngay ridicule. Donc finalement ñoom ñëpp dañuy mànkoo ne loolu dëgg la, ndax dëgg boobu moo leen di siggil. Dem nañ ba ñëkk. Loolu lu koy indi mooy paresse bu ñu ñëpp bu ñu am, mooy paresse su gis titre, yem ci titre ba, Thierno Bocoum détruit telle personne, fekk ba muy wax sax tudd ko, mais titre la. Loolu la ñuy wax accroche pour pousser nit ki mu ñëw, parce que léegi mbirum YouTube ba Facebook ak yooyu yëpp c'est rémunéré. Donc nit ñi nu ñu def ba nit ñi ñëw rek dañ koy def. Parfois ñu def photo yi sax et tout ça, nga foog ne lii am na, mais sax demul dugg déglu doo xam, wala ñu ñëw nettali la nga ne ah, kii wax na ko, kii wax na ko, donc dëgg la. Donc mu dem ba finalement dañ nekk ci société boo xam ne jumtukaay yi ñuy utiliser maîtriser wuñ ko, daf ñu ëpp doole. Moo tax fake news yeeg sos yeeg yu bari mun na law, mun na sax nekk dëgg, ba yow mii sax da nga koy jàllale gëm ko te mosoo ci am firnde, mosoo ko vérifier, mais ñëpp ko wax. Dañu naan lu ñëpp a wax mooy dëgg. Fii ñu toll nag du lu ñëpp a wax mooy dëgg. Lu ñëpp a wax rek, fi ñu tollee ba ñëpp a ko wax rek, foofu la jar nag nga dem xool yi ndax am na, parce que réseau yi mooy mën a tax ñu bari wax ko wala ñëpp wax ko. Donc paresse boobu ñuy am parfois mooy tax ñu bari ci ñun dañuy victime ci loolu, maanaam dinañ ñu waxal loo xam ne mosuñu ko wax, dinañ ñu yóbbu foo xamante ne nekkuñu fa. Mais ñi ñu lay gaañ ŋàññ ërtal la. Soo defee vidéo, sa génnee vidéo boo xam ne 10 minutes la, même pas une minute nga gis 30 commentaires. Xam nga ñooñu seetaanuñ vidéo bi, donc ñëwuñu pour seetaan vidéo bi, dañu ñëw pour attaquer la et cetera. Alors si loolu mu bëgg si préciser rek dara, mooy que ne loolu moom léegi fii ñu toll, képp ku koy sóoraale jaratul ngay def politique wala nga nekk un homme public ak si loo mënti nekk, à moins que nga toog si say conviction, toog si lépp, maanaam di wax comme ñëpp rek, ñu naan crier avec les loups. Te je pense que loolu dafa wuteeg engagement. Engagement dafa laaj orientation, dafa laaj conviction, dafa laaj dëggu si li nga gëm, parce que loolu moo lay yóbbu ngay atteindre ay objectifs. Sinon objectif amul su dee lu ñëpp wax rek nga topp si. Beneen bi mooy xam nañ aussi que lu ñuy organiser la, maanaam tey mun nga jël benn affaire def ko, ñu jël lien ba am dugal ko ci benn groupe boo xam ne ñooñu dañ laa contre, defal leen ay éléments de langage. Moo tax da ngay gis parfois ñëpp dañuy ñëw, même chose bi la ñuy wax. Léegi nag ku xamul nu réseau yi di doxee, da ngay jubal ci commentaire ya, foog na ne ah ya Sénégalais yi de lii lañ xalaat, fekk du Sénégalais yi jàpp ne ñooñu ñëpp benn nit rek la, parce que dañ leen a organiser pour loolu. Du question de dañuy waxtaan ak ñoom pour ñu bañ ñu attaquer, déedéet. Loolu sax dafa baax ci leader wala ci ku mënti doon. Luy yenent bi am sallallahu alayhi wa sallam amul lu ko Yàlla mayul, Yàlla ci boppam mayu ko boppam, parce que am na ñu ko weddi. Kenn warul xalaat une seule seconde nga am ko ak loo mënti wax ak looy mënti def. Donc loolu dafa bokk ci sa dund, da nga koy mooñaale ci sa avancement. Am na ñoo xam ne looy mënti wax, fu ñu yem, fu ñu nekk, foofu la ñuy nekk, mënoo ci dara. Donc ñooñu doo leen sóor. Waaye waxtaan bi lu koy waral mooy nga wax ak ñoo xamante ne dañu doon ay sénégalais, ngeen bokk réew, nga war mën di échanger ak ñoom, ñu d'accord ak yow ak ñu jàkka d'accord ak ñoom ñu ak yow, parce que waxtaan bu ne rek après dem tëdd ak sa njëgeñaay day am, nga dem waxtaan ak sa bopp, xam kii ndax lu mu wax jaadu na wala jaadu. Ñun ba ñu dugg ci politique, injustice moo tax ñu dugg ci politique. Maanaam jël nañu 45 milliards teg ko ci ndoddu benn leader politique ne moom moo ko jël.
45 milliards, te kooku premier ministre la, mu tudd Idrissa Seck, nekkul ordonnateur des dépenses, nekkul administrateur du crédit, et cetera. Donc mu doonoon xeexu politique. Comme ñun Yàlla mayoon nañu ñu def finance publique, def droit, xam lu bari ci état nu muy doxee, ñu ne lii injustice la boo xam ne duñ ko bàyyi mu dem. Donc sooy xool suñuy dugg ba ñuy dugg ci politique, li ñu dugal ci politique mënuñu ko nangu, nangu luñ ko pour ñu teg ko ci kaw nit, mënuñu ko nangu ñu teg ko suñu kaw. Loolu sax xel xalaatu ko. Maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy luy njëkk a leer suñu bopp te ñëpp war ko xam mooy que ne kenn duñu teg injustice, kenn du jël sos teg ko suñu kaw wala def ñu loo xamante ne méngoowul ak yoon ñu koy seetaan. Loolu automatiquement réaction bi ak koo mënti doon, réaction bi dafay nekk benn. Moo tax parfois da ngay gis dañuy réagir si yenn actes yoo xamante ne ni nit ñi dañ koy poser si ñun, jëm si sosal la wala waxal la lu amul. Suñu réaction su ko jaree, parce que du ñëpp la ñuy tontu tamit, suñu réaction dafay leer. Beneen bi mooy accusation yombaluñ ko, maanaam diw moo jël suñu lii, diw moo jël suñu lële. Sooy xool le plus souvent du ma koy faral di def wala boog du ma koy def. Dinañ wax nag leeral, parce que dañuy dem ba jaawale ñaar yi. Diw moo jël mooy am nga firnde yi. Su boobaa ñu ñëpp dañuy yàkkamti nga génn firnde yi. Soo ko amul it ñëpp xam na ne amoo ko. Te tuumal nit te amoo firnde yi tamit amul sens, parce que di nga espérer noo di nga dugal ñu bari seen xol ne seen xaalis mu ngi ci kii, te amoo benn firnde boo xam ne indi nga ko. Beneen bi mooy leeral. Leeral moom ñëpp a ko war a laaj, nañu leeral. Te leeral nag du yomb ak gouvernement bi ñu nekk ak régime bu ñu nekk, ndax président Macky Sall moom ci boppam moom moo taxaw ñëpp di ko dégg mu ne am na ay dossiers yoo xam ne daf ci teg le coude, daf ko bañ a jàllale.
Nee na lu ñu bañ, bañuñu kenn, mais président de la République, le président Macky Sall, moom moo wax Jeune Afrique, ñëpp liir ko. Loolu tamit firnde la, parce que fii moom dafa laaj ñi lu ñuy wax rek ñu mën ko firndeel. Mu ne: "Vous serez étonné par le nombre de dossiers auxquels je n'ai pas donné suite." Maanaam bañ koy wax waxu audit yi, mu ne maanaam am na dossier yoo xamante ne Maa ci teg sama loxo.
Moo ci teg loxoom.
Donc su waxee ne képp ku def dara fii Sénégal léegi rek dañuy yoon day dal sa kaw, wute na ak lu président wax, wute na ak li am.
Loolu nag changement de régime su amee dina ñu ñëw war nañ ko mën a leeral. Maanaam régime loo fi nekk tamit soo demee sa ginnaaw war nañu mën a leeral loo xamante ne bëggoo woon mu leer. Sauf que bien entendu gis nañu ne le plus souvent régime yi ñëw dañuy jël loolu def ko épée de Damoclès. Loolu mooy maanaam yor naa sa dossier, téye naa ko, léegi ñëwal nga ñëw si man, soo ñëwul si man ma yóbbu la justice. Donc ba léegi loolu am nañ si ay déception yu mag a mag a mag yi nga xamante ne malheureusement moom la ñuy gis ba si régime bi. Loolu la ñuy gis. Soo gisee CREI bi nu mu demee, kenn lañ si poursuivre, ñi si des ñëpp daanaka genre ay chantage moo si am ak yooyu. Donc loolu mooy lu si gën a doy waar. Moo tax soo leen gisee chaque fois ñuy wax nit ne indi preuve am rek, si foofu lañ ko jëlee. Loolu lu ñu duggee politique la, parce que ba ñu doon tuumal, dañ doon wax ñi ñuy tuumal nañu indi seeni preuve.
Dama jàpp ne képp kuy ministre, chef de cabinet, directeur de cabinet, am nga li la doy pour liggéey. Maintenant su dee da nga am loo xamante ne yor nga ko, teg ko sur la table. Sinon bu ñu divertir Sénégalais yi, Sénégalais yi dañu nekk ci yeneen.
Beneen bi mooy dañu mëne ay combat, mëne combat yoo xamante ne dañu gis ay nit dee si, gis ay nit dee si. Am na sax benn émission bu ma ko doon wax, bokk na si lu ma regretté.
Damay joxe exemple rek 23 juin, damay joxe exemple nit ñu faatu, nit ñi ñu tëj. Wax ngeen ko léegi, man bokkoon naa si ñuy tëj. Am na ñoo xamante ne faat nañ seen bakkan. Loolu yëpp, mobilisation boobu yëpp, engagement boobu yëpp, lu ko waroon mooy mu am une rupture si doxalin yu bëree bëri bëri. Dama jàpp ne combat su amee ba nit ay nit faat si, ba ñu toll foo xamante ne gis nañ ne Sénégal bëgg na changement, changement bëgg nañu am fu ne. Su dee nit dafa toog loolu amoon ba nit ñi tax seen bakkan dem si, mu def lu raw wala mu def lu méngoo loolu, te daanaka ñuy ànd ak moom duñ ko wax, wala ñu si bëri tamit noppi mel ni dara mosul am, loolu bokk na si lu ma
Parce que le plus souvent homme politique yi dañuy woo nit ñi ci xare, parce que damay gis jeunes yi parfois ñu ne woy il faut que affaire bi ñu xeex ñu kii. Loolu ñëpp tolloon nañu ci ñun benn moment xeex nañu et tout.
Mais encore une fois damay préciser, xeex yi ñu doon xeex, c'est des questions d'intérêt national, du xeexu ñaari nit ñu jote nga xamante ne yow yaa wax ne jël na, am na loo yor, donc ñu ne la génn ko, nga war ko génn, ñu yegg ñu dem ci leneen. Waxuma waxu xeex yooyu, mais xeex yoo xamante ne d'intérêt national la, mu jëm ci mbirum constitution, ay troisième mandat, ay vie bu cher beeg tout ça, mën nañ ci ay combat. Mais gis nañ par exemple ci troisième mandat bee passé, am na ñu ci ñàkk seen bakkan et tout. Mais gis ngeen tey encore ñu ngi tegaat mbirum troisième mandat. Parfois mën naan nañu réfléchir à ci xool ban façon la ñuy xeexee ak nan lañ ko war a defee. Et jàpp nañ ne à chaque fois que population yi ñu am possibilité dem voter ji massivement, changement bu ñu bëgg foofu day am. Ba ñu bëggee Dakar fii changement am, jël mairie bi teg ko ci loxo Barthélémy Dias, dañ ko def. Bañ jël bëggee jël mairie bi teg ko ci loxo Ousmane Sonko fële ci Ziguinchor, dañ ko def. Donc jàpp nañ ne loolu système boobu lu mën a marché la. Moo tax ñun dañu gëm carte, dañu gëm démocratie.
Ne comme démocratie lañ nekk te benn lenn rek moo mën a tax ñu mën fi jëlee le président de la République Macky Sall, mooy carte. Gëmuñu leneen lu dul loolu, ay démocrate lañ.
Moo tax chaque fois doo leen ñu dégg tamit ci mbirum nañu dem taal, nañu dem. D'ailleurs, à chaque fois képp kuy taal lii wala taal ay bus wala yooyu, loolu duñu ci bokk, maanaam dañ koy condamner, duñu ci d'accord.
Ci présomption d'innocence, yoon dina wax lu ci nekk. Parce que ñun duñ jàppale kuy taal bus wala kuy lii wala kuy lële, il faut que loolu mu leer.
Loolu moo tax à chaque fois que dara am ak ku mënti doon, xooluñu nit ki. Parfois nit ñi dañu foog ne politique mu ngi commencé barki démb wala ñun lu ñuy wax diw wala diw moo tax, ça n'a absolument rien à voir. Logique la boo xam ne moom la ñuy dundee depuis boobu ba léegi, c'est une constance bu ñu duggee politique. Mooy fexe ba sénégalais yi ñu xam ne intérêt Sénégal rek la ñu war a xeex, du intérêt keneen. Intérêt Sénégal moo war a féete kaw lépp. Ci biir intérêt Sénégal boobu waruñu lor kenn.
Le président Macky Sall, ba mu nekkee opposant, le 1er juin ou juillet 2011, dafa woote conférence de presse, la presse étrangère. Mu ne leen dafa am ay mercenaires yu ñuy indi Sénégal yoo xamante ne seen loxo dafa takk deret. Dama lay liiral exactement lu président wax, comme ça mu gën a leer sa bopp. C'était le vendredi 1er juillet 2011. Mu ne: le pouvoir a fait recruter des mercenaires aux mains tachées de sang venus de Côte d'Ivoire, mais aussi de Guinée et du Nigeria, dans le but de commettre des rapts d'opposants et de membres de la société civile. Il ajoute: 400 sont entrés sur le territoire national en passant par la frontière du sud. La moo gën a garaaw loolu?
Xëy na mën na ci firnde itam.
Mais ana mercenaires ya? Gis nga leen. 400 yu dugg. Non, xaaral, non, déglu ma ñëw. 400 mercenaires yu dugg. Mais même si amoon firnde, yoon la woon ñu woo ko ne ko génneel firnde yi. Mais kenn woowu ko. Parce que reconnaître nañ ko loolu. Xam nga kaay ma
Loolu moo gën a garaaw. Xam nga, pour tënk rek Pour tënk rek, da nga ne kon loolu moo gën a garaaw li Omar Sarr wax.
baal ma yeggale. Non, baal ma yeggale.
Te jàppuñ ci Macky Sall.
Non, defuma comparaison bi lu Omar Sarr wax ak loolu. Dama ne loolu tamit lu garaaw la. Te état boobu tontu woon na, Moustapha Guirassy moo tontu woon ne loolu amul.
Wax ji jeex.
Démenti la yem, kenn jàpp ko dugal ko ci kaso bi. Ce n'est pas normal. On peut pas vivre dans une situation comme ça. Sooy posté Facebook sax, yaa ngi xool looy posté. On est où? Moom ba muy nekk opposition, lu ne wax na ko président Wade.
Am solo suñu réew, wax naa ko plusieurs fois, mooy ñu maintenir jàmm bi ñu am.
Et tey lu gën a tax division am ci réew mi bokk na la question du troisième mandat. Je suis désolé, ce n'est pas une question politique, c'est une question d'intérêt national. Loo xamante ne dafa laal sénégalais yépp. Occasion la woon tey mu wax sénégalais yi ne nekkul candidat pour élection 2024 yi ñëw. Loolu dina faciliter lu ci des yépp, dialogue beeg yooyu yépp mu ñàmbaat daf koy faciliter, parce que dina am posture boo xam ne lu ñuy xaar ci moom mooy organiser des élections libres et transparentes, daal di dem ci jàmm, bàyyi réew mi ci jàmm.
Jàmm bi nag am na ñu mu rëccoon, waaye bañ ci jotaatee fu mu toll nii, lu ne xew na ci réew ma sax duñ ko faale, parce que jàpp nañ ne jàmm bi moo gën lépp.
Il y a eu la guerre en Côte d'Ivoire. Il y a eu la guerre en Côte d'Ivoire. Nous Nous tous, on a vu. Vous avez souffert. Moi, j'ai été transféré en prison. Je suis venu. Mon devoir, c'est d'accompagner ce processus de paix.
Am na ñu mu rëcc te jotaatuñ si. Fu mu toll nii, lu ñu mën a jëndee jàmm jar na ko.
Partout il y a des foyers de tension, nous prions le Seigneur Tout-Puissant pour qu'il nous aide à faire revenir la paix.
Mais mënuñu ko am parce que ramification yi day bëri. Brèche bi su xasee ba ibbeeku rek, ñii dañuy génnee fii, ñuy génnee fële. Si biir génn génn yooyu dafa am ay intérêt yu bees yuy génn yoo xamante ne day wuteeg intérêt population yi. Su boobaa ñu ëpp doole rek ñooy féete kaw ba faw wala mu yàgg loolu, te loolu musiba la si réew. Nañu ñaan jàmm. Jàmm moo ñu jikk, jàmm mooy suñu première richesse. Mais nañu am conscience citoyenne. Conscience citoyenne bi mooy su vote jotee ñu fex manko, ñu ngi ibbi bureau yi pour ñu mën a inscrire. Dem leen ngeen inscrire massivement. Heure vote yi ngeen téye seen carte dem vote ji, te ñëpp engagé wu. Parce que nag sooy xool tey taux bi nga xamante ne moom la ñu di voté, taux bi dafa faible par rapport ak capacité yi ñu mën a am. Ça veut dire que ne tey Sénégalais yi war nañu davantage impliqué wu pour carte di fi teg nit, carte di fi jële nit, parce que loolu moo am. Donc nañu am culture démocratique ak conscience citoyenne bi nga xam day tax ñu war a sanctionner, vigilant, ba nga xamante ne ku fi mënti toog ak ku mënti doon du def lu ko neex, su deful lu méngoowul ak lu population yi bëgg ñu jële ko si biir mandat bi tamit. Suy def yoo xamante ne jaaduwul, nit ñi mën a dajaloo nekk benn, am taxawaay bu mat sëkk ba nga xamante ne yéen ñii du ko mën. Loolu rôle sentinelle boobu la population yi war a jouer. Ñun leader politique yi ñu wéyal suñuy gëm-gëm, parce que wéyal sa gëm-gëm mooy ni nga mën a ñàkk ànd ak ki nga jàkkaarloog muy pouvoir, noonu nga mën a ñàkk ànd ak kenn koo xam ne peut-être mën ngeen bokk ci opposition bi. Loolu yàqul dara. Loolu la ñuy wax démocratie, parce que opposition duñ ko xool par rapport ak ay nit, dañ koy xool par rapport ñu jàkkaarloo ak pouvoir bi. Ñu jàkkaarloo ak pouvoir bi mooy ñu àndul ak pouvoir bi. Mooy su waaj a waxee damay def bu ko def troisième mandat, nga ne doo ko defee troisième mandat. Su waaj defee loo xam ne waru ko def, nga dénoncer ko. Donc loolu mooy opposition, di bind, di wax, di taxaw. Te loolu yaakaar naa ne ñu bëree bëri ñu ngi koy def. Maintenant nag c'est de bonne guerre que ne nit su dee ñëwul jébbalu comme nu mu koy bëggee, nga ne noonu moom dinaa ko xeex ak yooyu. Loolu yow waratuñ la wax dara, parce que yow da ngaa def li nga jàpp ne noonu nga war a defee politique. Moom mii di reculer wala moom mii di ragal wala moom mii di am lu muy yox yoxi, moom la ñu war a waxal su boobaa. Parce que nit tamit sooy woote démocratie, woote liberté, day fekk nga mun mu mën a fees ci yow, nga mën ko wëyal ak ay conviction ak courage bu mat sëkk boo xamante ne kenn du la xoxtal. Su boobaa nag yow la ñuy waxal yow mi di reculer, yow la ñuy waxal yow mi di leem-leemal, mais waruñu waxal koo xamante ne jàpp na ne dafa war a détruire képp koo xam ne àndul ak moom, dina ko sosal, dina ko waxal lu amul, dina jël ay nit teg ko ci kawam pour ñooñu tamit di ko ërtal. Yow su dee yow yaa reculer, yow la ñu war a wax. Donc nañu gëm lu ñuy def, nañu am taxawaay bu mat sëkk pour suñu réew, ndax suñu réew lu koy war a yóbbu ci kanam mooy taxawaay bu mat sëkk, gëm-gëm bu ñu war a am di nga xamante ne mooy mën a tax sénégalais yi bu si ne mu jàpp ne am na ñoo xam ne suñu yoree réew mi dinañ ko yor ci jub, dinañ ko yor ci courage, dinañ ko yor ci détermination, dinañ ko yor yorin boo xamante ne dina méngoo ak li Sénégal di laaj, mooy jàmm bi nga xamante ne moo ñu jig te ñëpp dañ ci war a xeex. Ñu ngi ciy sargal bu baax suñu force de sécurité et de défense yi, parce que ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, mais ñu war leen a appuyer ci loolu ba ñu ibbi benn brèche buy tax suba ceinture de feu bu ñu wër ñu lakk ñu wala ñu mu am loo xamante ne dafay am jeexital ci suñu réew. Te loolu nag dafay doon lu doy waar loo xam ne waruñu ko ñaan. Donc taxawaay boobu war nañ ko mën a am à leur côté bu baax a baax a baax a baax. Donc maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci déglu bi. Jërëjëf.